Salaamaaleykum wa rahmatullah, ñi ngi leen di nuyu di leen siyaar. Tey histoire bi ngeen ñu laaj mooy kan mooy Abu Lahab. Abu Lahab turam dëgg mi ngi tudd Abu Xusay, mais li tax ñu naan ko Abu Lahab, maanaam Yàlla moo ko tuddee ci Alxuraan Abi Lahab. Kon Abu Lahab tur bi foofu la jógee, maanaam xol bu bon ba mu yoroon, loolu tax Yàlla tuddee ko loolu noonu. Léegi Abu Lahab moom ak papa yonent bi Abdallah ñoo bokk benn papa, Abdou Mutalib mooy seen papa. Abu Lahab benn waay la boo xam ne si nii dafa nekkoon Màkk, nekk fa ku am njariñ ci Màkk, maanaam ku am doole, parce que askan bi mu bokkoon ci askanu Abdou Mutalib. Waaye Yàlla dafa def benn jour dafa toog, ki nga xam ne si nii mooy benn jaamam daal di ñëw, daal ni ko Amina am na doom. Mu daal di kontaan kontaan goo xam ne si nii nee nañ dafa sax goreel jaam bi nga xam ne si nii moo ko wax information boobu. Mais bi mu demee daal di may Seydina Mohamed meew. Nee na meew moomu mu may Seydina Mohamed tax na ba Abu Lahab ba léegi chaque jour dañ koy mbugal, mais suuru leen di kenn du ko mbugal, dañ koy génnee di ko may meew, ndax meew boobu mu mayoon Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Abu Lahab noonu la nekkee ba Seydina Mohamed nekk xale ba màgg, commencé di wax Yàllaa ma yónni. Mais Abu Lahab bokkoon na si ñi gën a bañ Seydina Mohamed. Chaque jour day xool li gën a bon ci deru Seydina Mohamed mu ko ciy teg, di xool li gën a ñaaw mu koy teg ci deru Seydina Mohamed. Seydina Mohamed day xëy dem di woote fu mu jaar ni Yàlla nee na nangam, Yàlla nee na nangam, jaamu leen ko nangam. Abu Lahab day mel ne moom it dañ seytaane da kaa yónni di ko jaarloo fi Seydina Mohamed jaar. Fu mu Seydina Mohamed jaar daf fay jaaraat, daan ni leen waxul dëgg, nangam nangam, bu leen ko topp, xel mi baaxul, dafa dof, bu leen ko topp. Fu Seydina Mohamed jaar mu jaar fa di ko jàppee noonu. Abu Lahab kon ku bon la woon, ku yées la woon ci ki nga xam mooy yéefaru Màkka yi, waaye bokkoon na si ñi gën a gàllankoor woote Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg lu rafet digganteem ak Abu Lahab, moo tax mu daal di jël ñaari doomam may ko ñaari doomu Abu Lahab. Jël na Umu Kalsum may ko Xutaybatu, daal di jël Roqiyatu daal koy may ki nga xam ne si nii mooy Xutbatu. Waaye relation bi di dem, ñuy dund nice, ndax ñoom ay doomu baay lañ, bëggante nañ, waaye seen baay moom mooy sikk gi. Waaye bi ñu demee dem ba si yàgg, Abu Lahab, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dajale waa Màkk ñëpp, daan di leen bu ngeen jaamuwul Yàlla, Yàlla dina leen dugal safara, dina leen mbugal nangam nangam wax. Abu Lahab daal koy xool xool ko ba jéppi ko, daan ni ko tabat yàkk làkk yaa Muhammadin wa biha sa daxwat. Bi mu ko waxee loolu nag, daan ni ko Yàlla na nga torox yow ak sa woote bi ngay woote, toskore ñeel na la daal yow Muhammad. Léegi Yàlla daal di wàccee aaya bi tabbat yada abi lahabil wataba, daal di jël aaya bi tourné ko dal ko ci kaw Abu Lahab. Kon aaya boobu looloo tax mu daal di wàcc. Waaye Abu Lahab yemul foofu, dafa dem ba ci kër ga daal di wax ay doomam, daal di leen fase leen doomu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ngeen ko deful dinaa dogoo ak yéen. Léegi Xutbatu daal di dem ci ki nga xam mooy Ummu Kalsum, daan ni ko man ak yow de suñu diggante sama papa nee na na tas, na yem fii, ndax bu ko deful dina dogoo ak ñun, te loolu wax dëgg Yàlla bëgguma ko. Waaye su ma sañoon man ak yow du ñu dogoo, parce que bëgg naa la bëgg goo xam ne si ni daal fase gi ma lay fase nekkul ci sama coobare. Daat koy bàyyi nag. Waaye kooku mooy Xutbatu mujj na tuub. Léegi ki nga xam ne si nii mooy Xutaybatu, moom dafa waroon àndal papam Sam, waaye dafa jàdd kër Seydina Mohamed, daal di fekk Seydina Mohamed mu toog di féexlu, mu daal koy xëcc si mbub mi, daal di xotti mbub mi. Seydina Mohamed daal ni ko lu xew? Mu daal ni ko sa doom jang ma moyoon muy ki nga xam mooy Roqiyatu, fase naa ko te du ma yem foofu, mooy génnal ci suñu waa famille, maanaam ñàkkee ku teggin, wax ko wax yu ñàkk kers. Léegi Seydina Mohamed daal koy ñaanal, daal ni ko Yàlla maa ngi ñaan kii balaa muy yegg fa mu jëm wala balaa yàgg Yàlla na ko gaynde lekk wala Yàlla na ko dara fàdd. Léegi bi mu ko waxee loolu nag, bi Xutaybatu bi mu demee ba ci yoon bi si la ko gaynde fàdd, daal koy lekk, xotti xol bi. Kon kooku mujjul mucc, mujjul tuub, waaye ki nga xam ni mooy ku njëkk ki kooku tuub na. Léegi loolu bi mu amee, Seydina Mohamed continuer di wooteem. Waaye Abu Lahab fan la mujje? Abu Lahab mujj na, Yàlla dafa def dafa dee. Waaye bi mu dee ci àll bi, bi mu deewee ñu daal koy indi, daal koy teg si taatu kër gi, kenn xamul nuñ koy def ba suul ko, waaye fa la mujje nëpp di xeeñ. Dañoo mujje daal koy jël, daal koy diri, daal koy suul ci benn taatu miir. Kon Abu Lahab deewam deegu ñàkk teggin la dee, deegu bon, deegu xasaw. Maanaam loolu mooy ki nga xam mooy histoire Abu Lahab si digganteem ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Abu Lahab ba léegi nii ma lay wax ak yéen, chaque jour bu ñu xëyee Yàlla dina ko mbugal mbugal mu tar ba mu des suuru lundi. Suuru lundi daal la Yàlla di ko bàyyi mu féexlu, Yàlla bàyyi ko mu tranquille, bañ ko mbugal. Kon daal ñëw leen gën a topp Seydina Muhammad ak wooteem te xam moo ñuy mbugal, moo ñuy muccal fii ak fa ju jëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.